Ñu topp politique ba def ko affaire ndaje wala affaire mbootaay. Parce que ñun dañu fi fekke woon 3P bu Awa Gueye Kébé, dañu ko fekke woon jamono Ablaye Wade. Parce que ñun dañu fi fekke woon Macky Sall ak mi fi sosoon DER bi, ni DER doon financé ak njuuj njaaj yi ci am. Jagleel ko ay politiciens yoo xam ni dañuy dem bind seen waa quartier, jël seen carte d'identité, mel ni ko taxawal benn regroupement pour ñu lebal leen 20 millions. Ñu ñëw signaler waa koñ ba ni leen ku nekk lebal nañu ko 100 000, séddale leen 4 millions, ngeen jéggal ma, 16 millions yëpp mu def ko ci poche am. Ba bi ay dëmboot ñëwee la gis ni xeetu jalgati càcc yu mel noonu moo amoon DER. Leb ci turu Sénégalais yi, jël xaalis bi aaki moo ko. Khalifa Fall day toog ba yàgg ñu woo ko téléphone ni ko: "Khalifa, na nga ameel DER 2 millions." Khalifa ni: "Non, non, man 200 000 la ma waa DER jox de. Te sax newoon nañu ma may nañ ma ko." Ay dëmboot loolu la fekk. Kon financement yi muy procédé am na solo. Projet yi ko ndaw ñi jox am na solo. Mais projet yi ko Mabouba Diagne di présenté aussi am na solo. Ni muy coopérer ak côté transport, côté agriculture, élevage am na solo. Mais nañu ut ñuy accompagner xale yi, nañu ut ay capitaine. Su ma waxee capitaine mooy tey bu amee benn ndaw boo xam ne dañ ko defal financement, mu nekk ci côté bon, mu ubbi école par exemple. Ndaw lu ñu defal financement mu ubbi école, mu am oto boo xam ni kaaru école la. Nañu ut beneen ndaw bu ñu utal oto, mu yor ramassage car boobu. C'est-à-dire connexion bi comme Éthiopie ni ñu développé. Bu fekkee dañu am ndaw bu ñu jox ginaar, Xalifa, bu ñu la lebal donc 10 millions ni la commencé def aviculture, nga dugal 5000 ginaar, ginaar yi mat te doo gis koo ko jaay. Nañ ko def benn chaîne de production. C'est-à-dire bu ñu lebalee nit 5 millions ñu ko defal aviculture, nañu wut keneen ku ñu formé pour mu mën a def distribution. Nañu ut keneen ku ñu formé, lebal ko ay tricycle muy def transport. Nañu ut keneen ku ñu formé ci côté communication, mu yor marketing pour pousser Sénégalais ñuy consommer ginaaru Khalifa Fall. Ñaata ndaw la? Du ñeent. Mu nekk benn chaîne de production. Parce que politique bi fi nekkoon muy libéraux yi, dañu lay woo jox la benn 2 millions te amoo sax projet. Loolu amul sens aussi. Wala ñu woo la lebal la 2 millions, fekk nga am benn projet mais amul suite. Parce que taxawal tabax boutique yomb na, mais bu ñu la lebalee tey nga tabax benn magasin bu ngand, mais magasin fayul.
Déedéet.
Magasin fayul. Lan mooy nekk ca magasin ba? Kon bu ñu la lebalee yow nga tabax magasin, war nañu lebal Naar Fall mu def commerce. Parce que Naar Fall bu jotee xaalisam mooy ñëw louer sa magasin yow. Fu mu am benn continuité. Bu ñu lebalee Mansour Diop benn machine buy defar aliment, ma defar bu suba gu ma xëyee mën naa defar 100 sacs d'aliments, mais fan laa koy stocké? Kan mooy wax éleveur yi ne man maa ngi defar aliment boo xamante ni bii base bi ñax la, nangam nangam? War na am beneen commerçant bu am dépôt, am accès ci éleveurs yi, am accès ci foire yi pour mën a dem jaayi li nga xam ne mooy aliment bi may defar. Boo gisee ceebu waalo bi, lu tax ba léegi consommateurs yi mënuñ ci am accès dëgg dëgg dëgg? Parce que promotion bi moo des. Xam nga ceeb bu ñu bayee Sénégal, bu ñu demee ba ay jigéen di ko jënd, di ci def ay saako 25 kilos, ay 20 kilos, di ko exposer ci foire yi, c'est une bonne chose. Mais ça montre que nit ñi jëluñu ko bu baax a baax. Et pourtant en général ñi ñëw di ko exposer ci foire yi, lu ñu exposer day jeex. Mooy nit ñi kon bëgg nañu ceebu waalo. Pourquoi ceebu waalo kon di dem Mauritanie? Pourquoi ceebu waalo aussi ñi koy bay yenn saa yi duñ ko mën a jaay, jamono ji nga xam ni ñi bëgg ceebu waalo mënuñu koo am? Éthiopie seen projet de développement ni ñu ko procédé, par exemple dañu naan cité avion, cité Batrin, Mermoz yépp ñoo taxaloo. Dañu financé benn ndaw bu tudd Khalifa Fall, muy defar thé. Quartier boobu kenn dootu fa defar thé ku dul Khalifa Fall. Waa quartier ba aussi kenn du jënd benn thé bu dul thé bu Khalifa Fall. Naar Fall mooy defar café. Quartier boobu bu fa kenn jaay si café bu dul café bi Naar Fall di defal ci quartier bi. Loolu nag mun na concerner ñetti quartier ba ñeenti quartier. Mais beneen xale bu dëkk ci quartier sàngam bu mu ñëw ci quartier bii di jël café Naar Fall di ko jaayi faneen, fii la koy jaayee, mais Naar Fall bu ko defaree foog mu jox ko xale bu dëkk ci quartier bi mu koy jaay waa quartier bi.
Mu doon benn chaîne.
Voilà. Naar Fall mooy defar café gi, Khalifa Fall moo koy jaay waa quartier bi, waa quartier bi di ko consommer. Léegi Naar café lay jaay. Nit ki lan lay soxla par jour? Boulangerie bi ci quartier bi la nekk, ki ko moom ci quartier bi la dëkk. Kiy def distribution bi ci quartier bi la dëkk, doomi quartier bi la. Ki koy consommer ci quartier bi la dëkk. Noonu la mel ci diw gi, mel ko ci soow mi, mel ko ci café gi, mel ko ci pain bi, mel ko ci yeneen lekk yi nga xam moom la ñuy lekk. Nan lay demee? Day mujj lépp lu nit ñi di soxla, lépp lu nit ñi di soxla ci quartier bi am na ci quartier bi. Industrie baa ngi ci quartier bi, distributeur baa ngi ci quartier bi. Loolu bu ñu ko defee boole cinq quartiers wala six, par exemple ñu ni Mermoz, Baobab, c'est-à-dire commune quoi, chaque commune. Voilà, ñu def ko par exemple marque commune, ñu ni commune bu Biscuiterie. Bu ñu gisee benn produit café boo xam dafa jóge commune bu Médina, dañuy ñëw ni waa ji ku fi indi café Médina bi, commerçant bi. Foog mu wax leen ku fi indi café gi jóge Médina. Bu laajee ay daan, ñu teg la ay daan. Bu ko defee dañ naan commune Médina ñaati nit ñoo fi consommer café. Ñu xam ni ki fa am usine café ak ki koy defal distribution bi ak ñeneen ñi koy jaayaat njaayum détail, ñépp ci biir quartier bi la bokk. Quartier boobu ñaata nit ñooy liggéey ci chaque secteur, moo xam ndox la, mais tey da ngay yab sa yow, da ngay defar sa ndox, yow miy defar ndox bi, nga jënd sa benn xontuk minicar, woo sa jabar mu lay solal mbuus yi, nga ne ko saako bu ne def ci 100 mbuus. Boo noppee yow yaay dawal xantuk oto gi. Jóge fii Dakar, doo gis ku ko jënd, nga dem jaayi ci ko Thiès. Yow doo mës a am bénéfice parce que da nga koy consommer waat, doo embaucher kenn parce que amul, c'est pas bien réfléchi, amul benn vision boo xam laxasuñu ci, parce que yow distribution du sa liggéey, du sa job, du sa domaine, amoo ay cible, kenn liggéeyu fa. Production bi nga war a def defoo ko parce que yow yaay produit, yaay sol ci ay mbuus, yow yaay jaay. Donc li nga war a produire, boo ko defee ñeenti xaaj, benn bi doo ngay produire te du la tax a noppalu. Moo tax ma ni DER ni muy procédé baax na, mais foog mu boole ci ba mu nekk benn chaîne boo xamante ni bii dafay am ay capitaine.
Surtout.
Parce que wàllu production bi baax na, Mabouba mu ngi ci procédé. Par exemple moom Mabouba exemple la. Mabouba dafa créer lu tudd gàdd gi, mu am ay hectares yoo xam ni fii dañu fi yar ay nag, fii dañu fi yar ay ganaar, fii dañu fi bay tomate, fii dañu fi bay nangam, fii dañu fi bay nangam. Mais Mabouba en même temps ci société boppam laay wax de, dafa am charcuterie, dafa am fu ñuy jaayee nen. C'est-à-dire que boo duggee ci toolu Mabouba da ngay gis nag, gis meew. Balaa ngay génn, loo soxla ci yàpp, loo soxla ci meew, loo soxla ci leneen ak leneen, mu ngi fa te doo génn ci même société bi. Loolu mooy production. Léegi ñi fay liggéey ñépp nag, donc am na fu ñuy yare, am na fu ñuy abattre, defal production, def distribution, mu egg ci consommateur bi. Kon Mabouba moo ma gën a xam bu baax li may wax. Dem leen ngeen xoolaat documentaire u gàdd gi bu Mabouba Diagne avant muy nekk ministre, ngeen xam ne lii may wax ni moom moo ma ko gën a xam. Donc bu accompagner ay nit, piloter leen, di liggéey ak DER, jàpp naa ni léegi ñu indi solution boo xam ne ndaw ñi daañu gis bu baax fi ñuy teg seen tànk pour tabax développement bu dëgër.